Jariñ la. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne ay suuf saa ngi nii, nañ ko bay. Ku ci nekk mu yëkkati loo xamante ni dala koy jox ngir nga mën ko jariñoo. Bu laajee bënn forage, bu laajee jox la ni ñu koy tuddee ti li ngay bayee, lu demee ni ki ñebbe ki haricot ki yeneen ak yeneen li dëkk ba di dunde. Beneen bi ci des, Jibril, dëkk mënta développer mukk ci àdduna te fekk spaghetti ba ñuy reere dañ koy jële ji bitim réew.
Dañ koy jéggaani.
Mënul nekk. Ceeb bi ñuy lekk, damay gis kuy campagne, kuy campagne Dramé.
Faaw ñuy bay di dundee.
Ma dégg ko bërki démb mu naan bu ngeen ma falee dinaa wàññi njëgu ceeb, bu ngeen ma falee dinaa wàññi njëgu diwlin. Est-ce que loolu ci jamono ji war na nekk lu nit di jël def ko outil pour campagne ko? Te yow li ñu soxla ci yow en tant que président de la République mooy programme bi ñu tëral.
Nga wax xam-xam.
Mooy balaa ngay dem di jàngal nit ki, balaa ngay dem di may nit ki njëgu jën, da nga koy jàngal nu muy nappe. Won ko géej gi, suñu géej gi ñu sàmm ko. Ah, lañ ciy génne di ko jaay, ñu génne ko jaay. Mbay mi bu ñu ko favoriser ci Sénégal, maa ngi lay waatal ci Yàlla ni suñu fi toogatee benn at, 2 at, Sénégal dootuñu fi jàmbat xiif.
Xiif.
Te nit ñi nag mën a dellu si ci dunde li nga xamante ni mooy jóge ci suufu Sénégal.
Di bay di
Casamance, Diomaye wax na ko fa. Lépp luy fruit tey jii, pourquoi pas ñu def ko benn pôle boo xamante ni dañ fay def ay usines ñuy transformer jus yooyu, di ko jël di ci jariñu ba pare di ko wëlbati ko di ko génne di jaay.
Lu war a mën a nekk.
Mais pourquoi pas ndar kese? Nga xool ni mu mel, nga mën ci am jus, am ci ndar kese bi ñuy saaf. Boo gisee xale yi jóge Guinée, moom lañ leen di jox ay layu ñuy taxaw ci trottoir yeeg feu rouge yi di ko fa jaay. Yooyu yëpp tey mu nekk loo xamante ni gouvernement bi da koy gérer ba nga xamante ni tey yow mi célibataire tey boo xëyee doo demati ci sa bàyyi naan ko may ma lu ma jënde ji café wala may ma lu ma jënde meew. Célibataire bu nekk na ko Xadafi daan defee, da nga war a mën a xëy weer wu deewu ne mu mën def ci poosam 200 000 francs. Te loolu mën na nekk ci Sénégal.
Apparemment.
Mais 9 milliards. 9 milliards, nan la ñuy yëkkatee nit di ko jox, imam?
Doy na waar de.
Nga dem ci boo demee ci yeneen bu mais tey li président Burkina Faso bi def, royuwaay la ci Afrique yëpp. Nee na député yi d'accord nañ ngeen nekk député. Boo gisee nit ñi di daw di xëccoo député, poñoxit ya ci nekk la, d'accord nañ nga nekk député. Mais pour ñu fay la, pour ñu lay fay, dootuñu ko def weer weer di la fay par weer.
Mais dafa am lu ko
Léegi plénière yi ngay def, selon les plénières ci la ñuy yëkkati sa indemnité jox la ko. Mais loolu day doxal réew. Leneen tamit noonu. Mais bëgg a sax ci benn 500 personnes yore benn état boo xamante ni ñoom ñooy paasante mbir yi. Mais gàcce ngalaama président Ousmane Sonko. Xam nga Jibril expliqué woon na, posé na la question léegi. Ngay wax ak sérieux ak lekkam gu lew. Ci sérieux bi laay jiitu. Dramé.
Ndax taxawaayam moom jot nañu wax.
Gis nga Ousmane Sonko jàngale na lépp ba pare. Jàngale na ni njiit bu jiitee ak njabootam, la mu yore daf ko war a yëkkati jox ko njabootam. Njaboot ga jariñoo ko. Faluñu ko fi député. Lan la njëkk a def?
Maye ko.
Salaire am mu dagg ko. Lee mu yóbbu ko ci pépinière ba nekk Mbuur di leen ko jox.
Kaolack.
Kaolack su ma juum, waaw. Mais est-ce que yëg nga ñun xam nañ li ci communes yi, Dramé, imam? Commune ci ngay gaaw a tabaxee ay R+2, ay R+3. Commune ci ngay jënde ay hectares suuf. Bëri na ñu fiy diital ay nekk ay maire tey, Jibril, bu ñu leen contrôlé woon dëggantaan, sénégalais yay jël yat wuti leen rëq seen digg. Maa la wax li parce que enrichir nañ ci poste maire yi ñu leen joxoon. Ousmane Sonko ñëw gedd salaire am, du gedd sax, du ma ko tuddee gedd mu ñaaw, salaire bañ ko doon fay Casamance jëlu ko.
Mu renoncé ko daal.
Essence, ñun commune bi ñu nekkoon, par an ñu ngi ñuy jox 3 millions de carburant. Moom la maire bi di yore, lenn li mu séddale ko conseil yi, leneen li mu jëfandikoo ko. Mais Ousmane Sonko 10 litres mosu ko ci utiliser. 10 litres Casamance laa lay wax, mosu ko ci utiliser ci carburant bi. Waaw, kooku mat na njiit wala matul njiit? Nga def ko ci assemblée, génn def ko ci fa nga xamante ni fa nga nekk. Waa ñuy laajte ndax kii war na mën a def lii wala boo ku mu joxoñ war na mën a def loolu wala. Mais li nekk ci Ousmane Sonko moo nekk ci Diomaye.
Dëgg la.
Kon li am solo mooy Yàlla defal nañu liñ naan ata amrullahi fala tastaajilu. Yàlla defal nañu mbir moo xamante ni ñëw na ci suñu kaw, muy xéewal gu toll ne Yàlla yónni ñu koo xamante ni ku jub la, kuy tegu ci njub la ak ñamu àndal, muy président Ousmane Sonko. Mu ñëw dal ci Diomaye. Diomaye Ñu ne ko mooy président de la République. Bu ñu ko xeeb ci tuutiwaay bi de.
D'accord.
Buñ ko xeeb yi teg ci xam-xam. Buñ ko jël ko nag décrire ko, xam nga ni ki toog naan Joe Biden bu taxawee kii taxaw, kan mooy Joe Biden? Lan mooy Joe Biden? Ñun président kii lañ xam, Jomaay lañ xam, xamuñu président Joe Biden. Boobu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Baaru xamuñu Joe Biden.
Joe Biden xamuñu ko, ñun Jomaay lañu xam.
Jomaay lañ Joe Biden Jomaay lañ xam.
Jomaay Diakhar Faye la ñu xam, xamuñu Joe Biden.
Dëkk Njagañaaw.
Loolu boobu nañ ko jàpp, man maa leen ko jëkk njëkk jëkk Njagañaaw gi ba mu demee un an gisul baayam, tiim baayam, baayam ñaanal ko, mu jóg ñëw voté, dal di ñëw gagné.
Dëkkul États-Unis.
Kooku moo lay jiite de. Yow miy wax Joe Biden bien boo nga noppal sa bopp.
Boobu moom xam naa Maal dina ko dégg. Nee na xamuñu Xamuñu Joe Biden.
Waaw, wax ko.
Jomaay lañu xam.
Jomaay den la ñu xam.
Mais bëggoon naa ne gën a yaatu, mais waxtu wee di ko saawala di waxee xocc daal, waxtu wee ñu xocc. Alamine ba looy jeexalee rek?
Waaw, di ñaan rek sénégalais yëpp ñu.
Imaam moom bëggoon naa waxtaan bi gën a yaatu, mais waxtu
Waaw, dëgg la imaam, te imaam xam naa fi mu ne daa nekk ci yoon.
Waaw, effectivement.
Yàlla yóbbu ko ci jàmm, mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Daa waxtu yi mu ngi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teguwaat ci yoon wi. Di ko ñaan rek bu yeggee mu ziyaare ñu yonent bi, ñaanalal ñu président Diomaye, Yàlla defal ko ndam, ñaanalal ko président Ousmane Sonko, yaakaar ji nit ñi am ci moom, Yàlla bu ko Yàlla tas.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, parce que Sonko moom ñun dañu war di ko ñaanal rek, parce que sas wi daa rëy te diis. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Boo saa yu ma gisee foule bi rek dama koy yërëm, parce que xam naa ne moom fa muy xalaate ak fi nit ñi nekk du benn. Waaw, moom ñoom àddina taxu leen a jóg.
Wallaahi.
Waaw, àddina taxu leen a jóg. Di ziar ñëpp, di leen wax salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Imaam, looy jeexale?
Waaw, li ñuy jeexale daal mbir mu gàtt la. Xam naa ni li duuf ci nag yi yëpp xajandoowul. Xajandoowul ci cin li.
Xajandoowul ci cin li de.
Mais di sant d'abord commune Mermoz Sacré-Cœur, plus particulièrement Baobab, ndax wax dëgg Yàlla am na loo xamante ni daal bu doon nag njàmbaar gën naa ko yëg imam, ndax damay ñëw di voter, di dugg ci centre de vote bi. Bi may dugg après taxaw toog, ñaar dab ma, ne ma suñu sañoon sax nga ñaan ñii nga ñii nekk ci centre bi. Man maa ngi doon voté ci salle numéro 6. Ne ma suñu sañoon nga ñaan leen nga voté rek daal di dem ñibbi. Ma ne ko ah bon. Keneen ñëw wax ma ko, ne suñu sañoon nga ñaan voté daal di dem ñibbi. Ma ne ko mais attends, lan la loo xew? Xanaa dafa am histoire buy xew fi? Mu ne ma déedéet, dafa am loo xamante ni yow doo ko faj. Wallahi nii lañ ma ko waxee, dafa am loo xamante ni yow doo ko faj, ñun ñoo koy faj. Te bu 18 heures jotee ci la ci ngay xam ndax da faj nañ ko wala fajuñu ko. Te am nañ kóolute ci programme mu président Ousmane Sonko. Mais bi 18 heures jotee ci laay soog a comprendre wax jooju moo wax, ndax dama toog rek ñu woo ma téléphone ne ma bureau yi fi nekk yépp ci Mass Massaër Niane amul benn bureau bu mucc, yépp dóor nañ leen fi ba ñu teer ba ñu tabaarakallaa. Yooyu nag xam nga al isharatu takfi lil aaqil. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di leen remercier tamit ci émission bi, di sant waa Baobab. Amoon naa yéene yi jubilé bee ñee di def ni ñu koy tuddeeti waa Jomaay président. Ñu ngi wax ni léegi danañ wër def caravane. Amoon naa yéene tey jii. Amoon naa yéene ànd ak ñoom ci caravane bi. Mais actuellement maa ngi war a jël avion pour dem Màkka, incha Allah. Mottali yéene bi ma ñaanoon daaw, Yàlla nangul ma ko. Dem sant borom bi subhaanahu wa taala.
Jërëjëf.
Mais su ma dellusee, képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Baobab, danañu def yitte ak commune bi pour mën la delloo njukkal, sant la, gërëmal, tàllal la loxo nga ñaanal ñu ci lii nga xamante ni yéene nañ ko président Ousmane Sonko ak président de la République du Sénégal Diomaye, Yàlla defal leen ci réussite. Di sant di gërëm daara ji, sama daara la.
Waaw.
Ñu ngi dem, duñ leen fàtte.
Incha Allah.
Incha Allahu taala ci ñaan.
Bu ñu fàtte ci ñaani de.
Duñ leen mës a fàtte ci ñaan, duñu fàtte tamit suñuy waajur ak suñuy njaboot yëpp, xam naa ñu ngi ñuy seetaan. Duñu fàtte daal commune Mermoz Sacré-Cœur, parce que ci xol bi la nekk. Rawatina nag 19 communes yi ci Dakar yëpp. Maa ngi dégg Dramé di ko wax léegi. Sànq bi ñuy kii problème mu suñu xale boobu nga xamante ni mooy Khoureychi Thiam. Vous connaissez Khoureychi Thiam?
Khoureychi bu baax sax.
Jàmbaar dëgg ngi noonu te nañ koy jàppale Dramé. Parce que international la. Bàyyi lu mu doon def États-Unis.
Doon basket. Bàyyi
di basket ba léegi. Ba di fayeeku ay millions. Bàyyi loola yëpp, yëg ni am na procès bu teew te war na appui procès boobu. Mu bàyyi loola, bàyyi salaire ak yëpp, ñëw. Daanu si indi la mu jot a dajale. Ñëw dugg ci 19 communes yëpp, jël ay otoom, jël ay xaleem, jël ay sonorisation. Et kooku mënuñu toog seetaan ko. Dama ne woon duma campagne, mais dama futti ko sol blouson di ko dàqanteeg moom ba 19 communes yi mat. Mu am ci ndam lu rëy loo xamante ni nit ñi ñu ngi koy yëg. Yàlla na loolu gën a yàgg. Ak képp ku def lu mel noonu, bàyyiwuñu kenn nag.
Khoureychi, un gars très disponible.
Waaw, voilà. Mu
Donc maa ngi koy nuyu baax a baax moom tamit, fu ñu ko woowee rek mu bàyyi léppam daal di ñëw ngir toog ak ñun ci yeneen yu dul même du dul émission yi sax. Moo tax Khoureychi, merci beaucoup, ah merci beaucoup imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Donc jërëjëf imam wala Al Amin Dramé, jaajëf. Di gërëm bu baax a baax yéen ñu doon suivre. Yéen gis naa commentaire yi, merci beaucoup. Du côté de la régie, yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Dañuy joxante rendez-vous rek, bu leen toxal seen seetaan bu 22h jotee, incha Allah.